Jërëjëfati Ismaïla ma ca xarala ga. Mbokk, maa ngi lay siyaar. Bu lépp yembee rek ci yow la jaare. Kon niki noonu rek ma jano ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy soppe, xarit yi, am di jàmm yi ñuy seetaan à travers le monde entier. Ñu ngi leen di nuyu. Defe naa ñu ngi ci jeexital at wi, kon du ñu taay di leen wax ni mbégte lay doon saa su ne di janoo ak yéen, ndax bu nu amee doole mbaa bu nu fi toogee, yéen ñu dooleel, yéen ñuy seetaan, yéen ñuy bàyyi xel. Émission bi nag émission bu spéciale lay doon, ndax defe naa bii mooy sunu dernier numéro ci at mii nga xamante mooy atum 2027 ci atum tubaab. Donc xam naa tey nag moom dina doon jotaay gu exceptionnel, gu spécial, goo xamante ni bëri na point yoo xamante ni nag sëñ bi tey dina ci dikk. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, waaye nag ñu ngi beral nuyoo tamit waa diaspora bi. Waa diaspora bi ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Gis nañ woote yi, gis nañ suggestion yi, gis nañ ni ngeen di jàppee ci jotaay waxtaan wii nga xamante ni altine gu jot bu waxtu wi teroo rek, maak Sëriñ Modou Asta janoo ak yéen ngir waxtaane tolluwaay réew mi. Waaye du ma taay di leen wax ni saa su ne ñaari pàcc lay doon. Bii ñu jagleel ko actualité réew mi ak bitim réew, waaye ñu tëjee ko ak li nga xamante ni moom la ko Yàlla sédd ci wàllu xam-xam, ci seen jafe-jafe wér-gi-yaram, ci seen jafe-jafe moo xam ci ay xat-xat, ci seen dundinu àddina, ci seen wàllu liggéey ak fànn gu mën a doon. Numéro yi Ismaïla dina ko affiché, bu ko defee bu ngeen ci wootee wax leen ko nag seeni soxla ci seen wàllu jafe-jafe, mais pas ngeen wax ko lu jëm ci wàllu politique, ndax buy waxtaanee tolluwaay réew mi defe naa ci plateau yi lay doon. Waaye bu dee wàllu téléphone la, képp ku ko wax, wax ko li nga xamante ne moom mooy sa soxla. Kon ñu ngi nuyu kilifa diine yi ci réew mi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo ne ci xat-xat. Waaye tamit di beral nuyoo sunu mbokk communauté catholique bi ci Noël gi jàll, waaye tamit ci fin d'année gi nga xamante ni ñoom bëri na fête yiñ ci amal. Sëriñ Modou Asta la Baye Ibou Sakho daan wax naan ñëwati nañ ci jotaay wi di la nuyu nañ la daan nuyu. Bu ko defee nag ñu ngi lay bàyyi ak internet yi nga nuyoo ak ñoom laataa ñuy song nag point yi nga xamante ni defe naa yàkkamti nañ nga daal ci amal sa njàngat. Sëriñ Modou Asta, ñu ngi lay dalalati fii ci Sénégal 7, di la jox sa wàccuwaay. Mbégte lay doon ci ñun saa su ne Mbàkke di janoo ak yow ngir waxtaane tolluwaay réew.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Moussa, maa ngi nuyu bu baax di la siyaar. Di nuyu di siyaar Ismaïla bi ci technique bi. Siyaar mboolem technicien yi ma fekk. Di nuyu di siyaar nag, comme ni nga ko waxee, internet yi ñuy suivre ci biir réew mi ak bitim réew.
Tabarakallah.
Ñoo xam ne daanaka ñun xaw nañ leen a sonal. Am na ñu ne ci bunt bi nii, ki ñuy wax Basirou lay mi ngi naan mi ngi nuyu sëriñ bi, waaye sëriñ bi, sëñ Basirou mi ngi lay fay.
Ndeysaan.
Ak Assane Diop, maa ngi leen fay bu baax a baax a baax.
Tabarakallah.
Di leen siyaare. Di nuyu waa Suède, am na ko fay bindee ndeysaan. Na ko seet bu nga mi alfa xawma nan. Ma nga Suède, Sweden anglais di bindee. Di leen siyaare. Di ñaanal ñëpp nag, di wax ne rendez-vous moom bu soobee Yàlla. Ñu ngi koy dénk Yàlla mu teel nu ko. Te dañ fa séena di ko respecté incha Allah.
Macha Allah.
Muy chaque lundi bi, waaw, incha Allah.
Di la ci Di la ci jaajëfal ci nuyoo gu am solo googu. Ismaïla, boo ma mënee may, parce que Yàlla dafa dogal maak Sëriñ Modou Asta jotuñu ci woon waxtaan daat ci amal ak yaatal ak njàngatam ak gis-gisam. Sëriñ Modou Asta, ni ko Sénégalais yëpp gisee, rawatina waa diaspora bi, siège u coalition Diomaye président, mu mel ni léegi siège bi am na, moom lañ bëgg a ubbee waxtaan wi ngir jàngat gi nga ciy amal ci siège googu nga xamante ni nii jur na ay polémique, jur na ay gis-gis ci askan wi. Yow ci sa wàll, boobule siège bi nga ko gisee, ngir ñu ubbee ko waxtaan wi tey, ban taxaw seetlu, ban njàngat lañ ci mën a def ak yow Serigne Modou Asta, siège googu?
Waaw, xam nga yow en tant que journaliste, comme da ngay poser ay questions ñuy répondre ngir maanaam ñu ñuy seetaan. Waaye yow sama position amaana dina du la bett tax. Defe naa bi situation yi amee, journaliste yi ma jëkk a interpellé ci téléphone ci Sénégal 7, defe naa man ci yow ci nga bokk, wala man na sax yaa ma jëkk a interpellé. Laaj ma seen meeting le 8 bi lan mooy sabab bi ak sorte bi président Sonko bëggoon a génn, li tax mu demee mujj demee nii. Ma wax la sama xalaat ne la lii daal différence la bu mu bëggoon a yëgal nit ñi. Te mu mujj bàyyi ko. Léegi nag différence bu bëggoon a yëgal nit ñi bàyyi ko, teg ko ci diplomatie boo xam ne jamono bi mu koy def di ko dérouler moom président Sonko, booba ñu mel ni man sax gisee wuñu woon noonu, ndax ñun booba fugg bi ñu doon demee mer nañ ba bëgguñ lu dul rek ñu def la ñuy def daar daar mu sotti. Waaye na mu waxee ne avant ak après ak pendant dara dana xew.
Mooy bëggoon a xam loolu muy tudd bay tudd national. Baat boobu mu nga xam ne ñooñu ñuy tooñ bi ñu ko defee, baat boobu la tuddoon moom président Sonko. Noonu rek laa bëggoon a xam ngeen xam ko. Loolu nag bi mu weesoo, président bi moo njëkk a jël acte bi wane ne dajale gi Sonko dajale partem ak ay militant am neexu ko. Neexu ko tax na wuti na benn coalition bi wax coalition Diomaye. Léegi nag Mimi Touré, dama koy faral di wax, koo xam ne la ñun du ñu xeeb dara am. Malgré que nag tey jii amul benn commune ci Sénégal boo xam ne bu fa demoon di ko xëccoo, mën na koo gañe bay gañam réew. Parce que Mimi Touré mooy koo xam ne ba fi ma wax ak yow, fu mu dem ne fa laa dëkk, ña fa dëkk ne ko dëkkoo fi. Essayé na ko Grand Yoff, ña fa dëkk ne ko dëkkoo, mu dem Kaolack, ña fa dëkk ne ko dëkkoo fa, ak feneen ak feneen ak feneen. Kon kooku moom politiquement kenn ragalu ko. Waaye lees koy ragalee rek mooy sa nit koo xam ne sa nita mu dugg ci xelam tombeeg sax mu doon la mu bëggoon. Man Diomaye dama gëm ne lii mu nekk nii, man du ma ci tuumaal Mimi de, du ma ci tuumaal Abdourahmane Diouf. Xam nga nit ñi dafa am loo xam ne toujours dañ koy def te du te noonu amalgame loola yombal nit ki dara la. Mooy nit ki saa yu defee li muy def, nga raxas ko ci ba mu set wecc ni du moom amaana diwa. Dégg nga, te keroog bi ñu koy jël en tant que candidat, mu dem mu bokkal ñu ci présidentielle yi, booba amul kenn ku mënoon a ñëw dugg ci boppam bii ne ko bul nangu candidature bi ñu lay proposé ba am ne du ma ko nangu. Amul kenn ku ko mënoon. Waaw, kon nag tey du dem ba lii xew muy jaay benn autoritaire boo xam ne bëgg fàtte li ko fal, ñu bëgg koo nangul ne ko du moom diw ak diw la. Loolu itam wala nga ne, wala nga naan palais wala nga naan ma nguur la, du loolu. Loolu yëpp doonu ko, du nguur gi, du palais bi, du nit ñi. Ndax su dee palais, nit dugg na fa ba génn jëf lan la mu digg woon ak nit ñi, mu matal ko ba mat sëkk, te du sax duñu ay jullit. François Hollande ca France, benn mandat la am muy 5 ans. Première année, deuxième, troisième année, ba mu jëlee Emmanuel Valls def ko premier ministre, dem ci élection locale yi, perte ko, dem ci élection régionale yi, perte ko, malgré favorisé na woon tax Emmanuel Valls ci commune am, ba mu demee teewul da koo perte et Marine Le Pen gagné ko. Bañ ci jógee mu jëm ay élection, daf ne moom du posé candidat, parce que la mu waxoon nit ñi ne lii lay def, munu ko te defu ko. Kon dikkaat di wax nit ñi ne joxaat leen ma, loolu mënu ko. Te kooku ay principe donc la ci la doon dox. Te principe yooyu bokk na ci principe yi nga xam ne mooy li ñaan li Yàlla di wax naan nit ñi moom ñett lañ, mooy muflixuuna yi, mooy ñi taxe, ñooñu boo leen ñooñu moom gëm nañ Yàlla, ak ñi nga xam ne ay naafeq lañ, ak ñi nga xam ne ay yéefar lañ. Yéefar yi mooy sawaa'un alayhim ansartahum am lam tunsirhum laa yu'minuun. Li ko def mooy xatama Allaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim xisaawa wa lahum azaabun aziim. Ñoo xam ne la ñoom boo leen waaree duñ gëm, boo leen waarutee duñ gëm. Waaw, Yàlla na in tastaxfir lahum sab'iina marratan falan yaxfira Allaahu lahum. Yonente boo fi nekkee di leen baalul àq ba yawmal xiyaamati, nee na ko bu ko baal, muy naafeq bi. Naafeq bi mooy moom musabsabiina bayna zaalika li Alxuraan yuxaadi'uuna Allaaha wallaziina aamanu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun. Mooy ñoom dañuy wor, defe ne Yàlla la ñuy wor wala ñi ñuy jëflante la ñuy wor. Yàlla nee na waruñ kenn, seen bopp la ñuy wor. Problème bi kay mooy ñoom warkat yi dañoo xamul na ñoom seen bopp la ñuy wor. Neen loolu kay, neen loolu rek moom mooy lënt bi. Lënt bi mooy ñoom ñi ngi teg ay plan pour wor, mais wor plan yi wor yooyu ñu teg, ñoom xamuñ ne sax seen bopp la ñuy wor. War sa bopp nag mooy seen lu mooy lu wolof di wax njonnoox. Njonnoox mooy booy daw ci kaw tali nii ci digg naaj bi yor sa oto, xam nga da ngay gis ci kaw tali bi luy nurum ndox.
Loolu la tubaab di wax mirage.
Mirage. Njonnoox boobu saa yu ci yeggee da ngay xam ne yow lii du woon am ndox.
Déedéet, te pourtant c'est gët.
Te yaa ngi koy gis, te yaa ngi koy gis.
Exactement.
Diomaye li muy def nii loolu la.
Ah bon?
Ah oui, loolu la. Maanaam li muy def nii di moom mooy jëmmi sees bii nii. Maanaam lim ci jublu coalition, xam nga coalition Diomaye.
Waaw.
Doyewuñ ko jënd suukar, doyewuñ ko importer ceeb, doyewuñ ko am paj, doyewuñ ko dara. Doyewuñ ko it.
Li nduru na ni ñoom ils sont décidés ah.
Waaw, ils sont décidés effectivement.
Ah.
Mais li ma bëgg wax mooy ils sont décidés.
Waaw.
Effectivement mooy li ma la wax léegi, yow décidé nga.
Waaw.
Jaar ci oto di seen ndox bi ci kaw tali bi nga ne leen ndox la, mais boo càggee di nga xam ne du ndox.
Ok.
Ils sont décidés. Dëgg dëgg la, ils sont décidés. Yow nee nga lii ndox la, mais boo si eggee da nga xam ne lii du ndox. La même chose mooy Diomaye xool na présidentielle 2029, defe na lu muy gañe la ba tax koo jël ay matuwaayam. Mais bu ci àggee dana xam ne présidentielle moom yoonam newu ci.
Est-ce que réellement présidentielle 2029 moom la Diomaye teg gëtëm ba tax na muy organiser woon nii?
Léegi nag Waaw, xam nga coalition moom daa bari ci façon.
Waaw.
Coalition de guerre léeg-léeg nga gis ko.
Waaw.
Mooy li ngay dégg ñu koy wax waa ONU di ko organiser, di ko tuddee OTAN.
Exactement.
Coalition de boo xam ne économie moo ko tax a jóg, da nga koy xam. Coalition boo xam ni leneen moo ko tax a jóg. Coalition ay malfaiteurs yëpp da nga koy dégg. Mais coalition politique am na. Coalition politique nag mooy benn mooy Diomaye président. Loolu da xanaa yow yaa Moussa wuute woo ak man ci ne loolu coalition politique la. Dafa naa wuute woo ci ak man xanaa. Léegi nag waaw, d'accord nga ci. Léegi nag coalition politique nag.
Jubluwaay bi.
Waaw, politique la, xam nga politique la.
Léegi nag politique boobu Léegi jubluwaay nag laa bëgg a wax.
Politique a tax a jóg, waaye jubluwaay bi.
Léegi loo xam ne moom ni mu tudd mooy politique. Ay politicien seq ko. Di ko def ngir politique. Politicien moom, jëmmi politique bi muy def moom, lan la ci jublu? Politique lan rek lay jariñ, mooy jëm ay élection. Loolu la politicien di jariñ. Léegi nag élection yu ñu jëm, ñaar rek la yu ne suñ kanam. Mais élection locale, xanaa yow doo mën a Jomaay dana dellu fee ca Njagañaaw ne moom daa bëgg doon maire bu Njagañaaw. Loolu xanaa du ngeen ma ko wax, dégg nga. Léegi ya ca topp mooy élection présidentielle yi. Kon xam nga ne kon jëmmi coalition Diomaye doyewuñ ko élection Njagañaaw yi pour Diomaye doon maire. Loolu xam nga doyewuñ ko moom nag, wax dëgg Yàlla. Léegi yeneen élection moo fa nekk, muy ay présidentielle. Kon kay li ñuy formé di ko defar muy coalition politique, muy ay politiciens, am benn objectif wala ñaar. Benn objectif boobu da nga koy dàq, muy coalition maanaam pour def Diomaye maire ca Njagañaaw. Loolu moom dàq ngeen ko xanaa yéen ñëpp, yaakaar naa. Léegi nag coalition def Diomaye président de la République 2029, loolu nag ku ko dàq sam xel nga bëgg a fooy rek. Waaye xam ngeen ne wax dëgg Yàlla loolu du dàqu. Waaye nag ndax lu mën a nekkal ak du lu mën a nekk tax mu jël sees bi nga wax. Daal di koy teg ci table ji. Tegin wi waxoon naa ko. Mimi Touré ba mu nuy wax ne moom dina ko teg, yaa Moussa ba fàttali ko, dafa am ñu ko seet si, mu ni leen fii ñu toog buñ matee cinq sax loi daf koy introduire. Moom moo gën a xam ne li mu wax noonu dafa koy wax. Déedéet, ne loi da koy introduire. Loolu du wax bi de. Xam nga luy wax bi? Mooy dafa bëgg mu banal, mu doon lu banal ci nit ñi, jox ko ci maanaam ku mën a communiquer la, ku am xel la, ku am xam-xam la. Loolu il faut leen koy nangu.
Soxna Aminata Touré.
Waaw, soxna Aminata, soxna parce que nangul loolu. Xam nga li tax nga di ko nangul? Mooy coalition Diomaye bi mu ne leen yéen ñii nga xam ne yéen a toog présenté wu leen, ñu dem vidéo leen, am ko jóg na ko mën a diw man diw. Te boo dee xool li fa gën a bari waa Touba lañ, li fa gën a bari waa Touba lañ. Léegi base politique bi nga xam ne Sonko tout le temps daf koy bàkkoo di ko damoo, mën nga ne Touba mën nga ko jiital teg ci diaspora bi door ca teg Casamance. Xam nga wax baax. Léegi nag bu fekkee ñoom waa Touba la jël ci bis boobu, mu ne nun ñii dajee sax daje fi nu daje fii, loi daf koy interdire. Loolu Mimi xam na ne dajee ci benn kii, ci benn sa saal waxtaan nii rek, man bokk naag bokkuma, loolu loi mënu koo aaye. Loi kay li mën ay mooy organiser ndaje politique di politique te tàggoo wala ñu ne la barab sàngam lañ koy defee. Kon léegi bu ne am na sees bu ñuy waajal, kon baat bi wax na li loi da koy aaye mooy jëmmi sees bi la bëgg a def ci xel nit ñi mu doon lu banaal ba buñ ci àggee su amee du garaaw. Soo xoolee ampleur mbir mi waroon am bu excès amu ko, baatu danañ ko am du yàgg dara, loolu la banaaloon nit ñi jàpp ci loolu, te loolu matut lu nit di xuloo ko xeex wala nit di jàppe wala nit di coowe. Waaye loolu nag moo tax bi di amee moom li garaawut. Yonent bi Yàlla da ko ne wa ansir xasirataka al aqrabin waxfid janaahaka liman ittabaaka minal mu'minin. Da ko ne booy woote wool say doomi baay ak say doomi baay, ñooñu da ngay wax lislaam ne Yàlla ma yónni. Xammaatuhu xul na fatlub lil jamihi wala tada aba jahlin lil xeqdi wal kasami. Rajo Maane si dafa wax ne ba mu ko waxee bàjjanam ne ko Yàlla dafa ma yónni ne nee na naa woo samay doomi baay wax leen ko. Mu ne ko wool ñépp ba mu des Abu Lahab bu ko woo moom. Mu ne xammaatuhu xul na fatlub, dégg nga, xammaatuhu xul na fatlub lil jamihi wala aba jahlin lil xeqdi wal kasami. Aba lahabin laay wax, aba lahab laay wax, waaw, aba lahabin lil xeqdi wal kasami. Bàjjan ba ma ko ne wool ñëpp waaye bul woo Abi Lahab parce que dafa soxor, te boo ko woowee amul ay yar, amul teggin, mën na la offensé, offense boo xam ni amaana sax ñun du ñu neex. Xam nga baax. Léegi bi mu wooyee bokkam yooyu wax leen keroog gis bi mu wooyee wax ba daaneel kenn rek moo ko ci gëm, muy Ali ibn Abi Talib. Mais ñoom ñëpp keroog yonent bi dafa leen a invité, dafa leen benn cocktail, toggal leen reer, ñu lekk yàpp ba doxel, wax la ne leen taxaalaw ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum allaa na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an. Ñoo doon ñu gëm jenn Yàlla képp bañ ko bokkaale ak dara, tax na man yonent bi Yàlla la. Abi Jahl moo jënd ko tabban laka yaa Muhammadin alihaza jamaatana, toskare nga yow Muhammad, yaa toskare, toskare. Xam nga loolu desaa rëy na trop, rëy na. Waaw, jëmale ko ci ngeen mu def leen. Te loolu la Alxaji Maalik sax ne bàjj na moo ko noonu bu ko woo bu mu fekk jotaay bi. Amma tuxoo xul na fatlub lil jamihi wala tadax aba jahlin lil haqdi wal kasami. Mais xikma bi ma jublu ci loolu mooy, xikma bi ñu jublu loolu mooy, waaw, Yàlla ñu wax yonent bi ne ko booy woote woo say doomi baay bu ko kenn yëg. Dafa xam ne doomi baay ñoom ci société bi lañ bokk, ci dëkk bi lañ dëkk. Ñoom bu leen wooyee guddi waxtaanee leen ko, bu ñu xëyee danañ ko yóbbu ci penc mi wax ko ña ca des, ñooñu jàll ko ci seen morom. Kon bu yonent bi dikkee ne naan nag ah Yàlla am yoon, ñooñu yëgoon nañ ko, yëgoon nañ ko ñoom. Mooy sees bi bu ñu ko Mimi Touré yëgalee nañu leen am, bu xasee am du garaaw.
Bettu la.
Déedéet, moom Yàlla ne ko fas ndax bi maa tuumar wa a'rid anil musrikin. Léegi na ko ñëpp yëg, mooy sees bi moom nee na daj na ko ñëpp gis. Moom Yàlla na ko woote bi léegi amatul doomi baay. Fas ndax bi maa tuumar, ndax Aliou dem na xam na ne Yàlla lu yoon wax na ko.
Abu Lahab ni bon bon fekk na ko, wax na ko ay xaritam. Abu Hamza wax na ko ay xaritam. Abu Sufyan wax na ko, Ibnu Xaaris wax na ko ay xaritam. Sa baay wax na ko ay xaritam. Ñëpp wax nañ ko seen xarit. Kon ñëpp jot nañ ci, waaye ñooñu fi ne waxaguñu ak ñoom. Ba mu xëyee ne ko léegi fasda' bimaa tu'mar wa a'rid anil mushrikiin innaa kaffaynaakal mustahzi'iin. Léegi wax ko ñëpp, na ci ñëpp jot. Mooy Mimi Touré toog na étincellement mu sànn ñu nañu dina am. Ba xëy mu am garaawut, parce que préparé nañu. Préparé nañu la.
Léegi sëñ bi, vite fait, fan lañ jëm?
Ah, léegi nag
gannaaw crise bi waxatuñ ko, tàggalikoo bi ci wàllu politique dafa mel ni léegi waxatuñ ko, siège ak coalition bi taxaw na, fan lañ jëm léegi ak Diomaye?
Waaw, xam nga li ma la wax rek, fi ñu jëm mooy 2029 lañ jëm. Mais nag fan lañ jëm ci politique? Xam nga Sonko mi ngi primature toog, président Diomaye moom mi ngi.
Yaa ngi doog a dégg nag.
Waaw, maa dégg naa, xam naa li nga wax. Waaw, dégg naa la.
Voilà.
Xam nga Sonko moom mi ngi primature.
Sëñ bi, fi mu ne nii làmb ji tàmbali na de.
Waaw, làmb ji moom tàmbali na, mais làmb ji Très bien.
politique fi mu ne nii fa lañ toll. Ci ay xalaat ak i pexe.
Mais xam nga làmb ji ci xalaat ak i pexe moom, man jàpp naa ne du Diomaye moom ci lay jaar pour lijjanti dara am.
Déedéet xanaa.
Déedéet, parce que Diomaye mooy koo xam ne ci ñi Yàlla sàkk ñu dund ci kaw suuf ci guddi yi, bu doonoon ki mu war a doon néegée ku koy gën a gëm Yàlla doon. Waaw, Diomaye ci boppam mooy ki nga xam ne Yàlla moom moo ko war a gën a gëm ci àdduna. Maa gën a dégg naa mu wax ko, waaye wax gi ak jëf ji daa différent. Wax na ne man mii defuma benn effort pour doon président de la République, mais fi ne mi ngi defaat effort te doon naa ko la wax. Te fi ne nii mi ngi defee effort pour doonaat ko. Léegi nag effort yi muy defaat nag pour doonaat ko mooy nguur gii nga xam ne moom la ñuy wax nguuru pa du ma ko wax sax Pastef, parce que mooy loolu génn na ci loxoy Pastef. Man amatuma benn responsabilité boo xam ne lu yàqu ci état la ma di ko laaj Pastef wala ko bokk Pastef. Oh, man déedéet, man amatuma benn.
Ousmane Sonko premier ministre.
Mais Ousmane mooy premier ministre, waaye Ousmane Sonko moom nee na sécurité de la pays xamu ci dara, te effectivement noonu la demee, ndax Sonko moo ko wax te gëm naa ko.
Lu ko bàyyi primature kon?
Mais primature, xam nga loolu.